Laaj nga ko, tontu na ba pare.
Non, Assane, léegi yow Assane, xam nga yow Waa, diglu ma wax rek Assane.
Non, dafa tontu ba pare.
Yow fi mu doon yaa ngi mel ni ko toog ci ëtt di waxtaan, te fi mu doon nii àddina, waa xaar rek, àddina ñoo lay Waa, diglu ma rek.
Waaw. Man gis naa ñi may seetaan. Ñi may seetaan a ngi di ñu seetaan. Mais xam nañ ni da nga maa jox ma wax, nga jox ko mu wax, joxaat ma ma wax.
Waa, déglu ma rek. Waa, déglu ma. Léegi yow su ma nee looy waxal, looy wax?
Ah, loo ma laaj rek.
Waaw, kon kay moo tax man la accès gu ma ci, da ngay xaar man la waxal.
Laaj, damay bañ nga joxaat ko kàddu ndax jox nga ko ba pare.
Non, xaaram Assane, xam nga yow man damaa ñëw laaj la ñaar ba ñetti question laa la laaj.
Mais
Waa xaaral, xaaral, xaaral rek, xaaral.
Pression moo ko jàpp nag. Dalal rek saa, dalal rek.
Ñaar ba ñetti question yi, parce que fi nga bëgg a tënk débat bi dafa teel. Maanaam affaire bi du.
Kii mooy animé débat bi.
Kii du, waaw, kii Débat bi du.
Doo ko déglu.
Na damay bañ Aki moo ko kii, buñ la bàyyee da ngay aki moo débat bi.
moom du mbër.
Mais pression bi ngay wax wala bul tiit.
Waa, déglu ma rek.
Maa ngi yow wala bul tiit, du ma la lekk, du ma la def dara, dañuy waxtaan rek.
Assane. Débat bi du.
Dalal rek.
Moom du mbër.
Dalal.
Amul écrit. Du entraîné Loolu.
Non, bàyyi yooyu daa ko si tontu.
Maanaam loolu qu'est-ce que débat dama bëgg sax li ma bëgg mooy.
Yooyu yëpp naa ko si
Ak na xool li muy wax.
Waa léegi laa li ma bëgg mooy.
Wax ju bon moom mbalit la rek.
Dama bëgg ñu teg après ci taabal ji loo xam ni Da nga ciy jariñu,
Wax ji laa bëgg mu bakku.
Ah, ma noppi.
ma jariñu ci, da nga ciy jariñu, ma jariñu ci, moom mu jariñu, loolu laa bëgg. Léegi nag damay bañ mu teel a nekk xuloo. Bu ngeen bëggee xuloo di ngeen xuloo insha Allah, mais dafa teel.
Non, du ma xuloo moom sax, kii dama koy teg si yoon.
Dafa teel. Waaw, dafa teel.
Du ma xuloo moom.
Man maa lay teg si yoon.
Dama lay teg si axe.
Waaw, déglu rek.
Non, man maa lay teg si
Waaw, déglu, waaw, déglu rek Assane, déglu rek. Léegi moom dama ko laaj première laaj, mu def ab développement, maanaam mu développé li nga xam ne mooy wala li nga xam ni moo jàpp ni lii bu ko defee itam xeex la ci état.
sànni xeer Gris Bordeaux, mu yàq ko Gris Bordeaux. Gris moo ko xulli ba di mu tagg Gris Bordeaux.
Waa xaaral ma
Mu ne Bàyyi ko ma wax, bàyyi ko nga ne.
di tagg. Di demal.
Nga ne waxaa dem.
Non Assane, bul yàq débat bi.
Wër na Yàlla, yàqu moom.
Non.
Yàqu ma ko, damay wax rek xew rek.
Non.
Ñoo xam ne moom moo doon jéem a tëkk Gris Bordeaux.
Assane, waa xaaral, waa déglu ma. Non, damay jàpp ne kii damay bañ ñu jàpp ne kii seetaan làmb la ñuy waxtaane, waxtaane wuñu làmb. Waaw, du waxtaane wuñu làmb.
Mais moom mi moo ni kon na wax ni du ma mbër, activiste laa, ñu waxtaan si réew moom moo dama bëgg mu bàyyee wax mbër laa, wala bu ñu waxati mbër. Yow foo toog fii ñu naan buñ nee mbër yi nga ni waaw mbër yi rek ku demee ni Kona, loolu laa bëgg nga ba ko, loolu ma metti. Buñ nee mbër yi da nga naan ku demee ni Gris Bordeaux wala nga ne ku demee ni Balla Gaye wala ñeneen, waaye Kona buñ nee mbër yi rek nga ne ku demee ni Kona àggaleel.
Non, Assane, léegi nag léegi dañuy dégloonte débat wala ñu arrêté émission bi, parce que munoo léegi booy wax moom mu déglu la, te moom buy wax it yow nga bëgg Non, ruube c'est-à-dire ruube baaxul.
Ma fi mu ne nii waxul de, yow yaay wax.
Xam nga itamit man mi présenté, même su may laaj ngay ruube, man du man damay perturbé.
Laajal.
Voilà, léegi il faut ñu dégloonte. Su ma la laajee mu déglu nga dégg, moom benn question laa ko laajee woon, laaj naa la yow ñaar ba ñetti yoon.
Benn question nag mu lay tontu 10 minutes.
Léegi ci ñaar, waa déglu ma rek Assane, léegi ci ñaar ñetti question yooyu ma la laaj, yow yaa tënk sa bopp ci benn question bi, ci ñetti question yi ma la laaj. Moom nag benn laa ko laaj, mu développé ci li muy développé. Léegi mu des ci li nga ko waaj, il faut ma laaj ko ci li nga ko wax. Léegi il faut nga déglu.
Ah, da nga ko war a laajaat.
Waaw, il faut nga déglu.
Laaj ko te ñëw.
Il faut nga déglu Assane nag. Voilà, Kona, ginnaaw bi nga développé loolu lépp nag ak li nga wax ci làmb, des fois xel yi Assane am nañu koy am ci société bi ni Kona làqatukaay la def opposition bi, làqatukaay la def Sénégal, ba li ko dal lépp day foog ni ñàkk bëreem Sénégal la ko teg, maanaam Sénégal lay xeexal. Réellement, est-ce que loolu la demee? Ak it bu fekkee am na yenn preuve nga mën a teg ci taabal ji wala boog ci samay loxo ma mën a gëm ni kat Kona lii moo tax fu mu dem ñu tëjal ko ay bunt?
Non, man sax musuma toog ci benn télé wala ci benn rajo naan man damay xeexal Sénégal moo tax joxuñu ma combat, wala damay xeexal Sénégal moo tax mbër. Man nit ñi sax ñoo may woowee mbër. Man des fois du ma demee ci bërëb sax du ma présenté wu comme mbër, parce que man dama jàpp ne ma nekk mbër, ma nekk mécanicien, ma nekk soudeur, ma nekk communicateur, lu ma mënti nekk damaa war a wax sama xalaat. Comprendre nga? Lu ma mënti nekk amul importance, mbër laa wala soudeur laa wala baada ñinde laa wala baykat laa wala pêcheur laa, bariwul njariñ, parce que làmb profession la. Tey doo fi invité mécanicien mukk naan ko yow mécanicien nga, lu tax ngay wax? Waaw, léegi lu tax boo invité mu ma nekk mbër ñu naan ma mbër nga, lu tax ngay wax, yemal ca làmb ja rek. Foofu la problème bi nekk.
Mais dañu jàpp ni yéen amu leen xel, kii koy faral di wax ni mbër amul xel.
Loolooy problème bi. Maanaam moom problème bi mu indi, maanaam loolu la. Maanaam man nekkul man damaa war a nekk mbër pour wax, wala damaa war a nekk mbër pour noppi. Wala bu ma nekkul mbër damaa war a noppi, bu ma nekkee mbër warumaa wax ci lii, ci lii laa war a wax. Foofu la problème bi nekk. Man dama jàpp ni je suis un Sénégalais avant d'être quoi que ce soit, je suis un Africain du Sénégal. Kon lépp luy dox ci àdduna bi dafa maa soxal, dama ciy wax sama xalaat. Su ma ci gisee su ma mot à dire dama koy wax, parce que dama jàpp ni kenn yey gënumaa yey ci réew mi, kenn gënumaa yey ci réew mi ni muy doxee. Kon man su ma nekkoon leneen lu dul mbër sax, damay su ma sentiree wax ci penc bi damay wax ci penc bi, parce que je suis un leader d'opinion. Damay wax sama xalaat. Kon man musumaa taxaw di plaindre fenn. Man musumaa, kenn musumaa gis may plaindre.
Mais loolu Assane mi da koy wax de.
Waaw, ñoom dañ koy wax, dañ may yàq sama der rek, loolu day am. Mais kenn musumaa gis may dem fenn di plaindre naan ay dimbali leen ma, aw ma combat wala askan wi laay xeexal. Nit ñi ñoo koy wax, nit ñi ñoo koy wax, ñoo naan Kona kay boo gisee amul combat, lii moo tax amul combat.
D'accord.
Mais man musumaa toog ci plateau wala toog di damay toog ci plateau ba jug sax du ma wax sama problème. Des fois ma toog ci plateau ba jug du ma wax ñaata ko du xoolal du ma dugg sax ci xam nga lañ may laaj li xew ci penc mi, ma wax ci comme ni nga ciy waxee, comme kii ni mu ciy waxee, comme keneen ni mu ciy waxee. Mais buñ ma laajee sama carrière rek dinaa ko wax.
Ndax j'ai fait sept combats, six victoires, benn défaite. Kon man nekkul ko damaa war a dem dëkkante dóorante, bu ma paree ma yem ci. Ku ma bëgg a yemale foofu sa affaire la. Mais man jàpp naa sax su ma neexoon taxaw taxaw ne bàyyi naa làmb, te teewul bu ma neexee damay wax ci làmb, su ma neexee damay wax ci Sénégal, damay wax ci lu ma neex. Kon boo ma bëggee tënk ci mbër nga ay da ngaa war a bëre ji wala nga noppi, waxi dof la. Parce que yaa ngi nii di wax sa xalaat ci lépp te doo lépp.
Waaw, waxal te bu ma jox.
Waaw, non, dama lay wax rek. Waaw, damay jox exemple.
Dama lay tontu.
Yaa ngi nii yow.
Non, ba ma joxee Te son bu daa
Yaa ngi nii yow. Yaa ngi nii, yaa ngi nii, yaa ngi nii.
Xam nga yow tey ji boo waxoon ni.
Waa léegi xaaral ma wax kon sooy bu yaa ngi nii yow.
Waaw kay.
Di wax sa xalaat ci lépp.
Waaw kay.
Te doo lépp.
Dëgg la.
Yaa ngi wax sa xalaat ci ñëpp, di ko wax ci lépp. Léegi lan moo tax nga sañ ko, man sañu ma ko?
Te ñoo yem ci Sénégal.
Te ñoo yem ci Sénégal, foofu la équation bi nekk. Wala man su ma bëreewul damaa war a noppi? Te pourtant Bécaye Mbaye kan la mës a daan? Mosoo koo gis mu takku ngemb, lu mu wax ci làmb du dañ te mu ngi wax xalaatam ci réew mi ak keneen ak keneen ak keneen.
Mais exemple, Kona Assane fi mu waxee. Xam nga ku mel ni man tey mën naa wax ni xeexal Sénégal wala boog position yi ma jël am na lu may yàqal. Sanjoogu mën naa wax ne am na lu mu koy yàqal. Est-ce que Assane waxeewul foofu que ni yow fi nga nekk di nekk ci sa liggéey di mbër, peut-être dafa am lu mu la yàqal, mooy tëggalatuñ la combat, wala boo bëggee ut dara ci côté CNG, wala nga bëgg a am loo def ñu xañ la ko?
Xam nga man su ma bëreewul wàññiwuma dara, parce que man judduwuma rek ñu ne ma làmb rek ngay doon. Xanaa xamoo làmb sax, man damaa jàpp ni destin la rek bu nekk ci man. Mais sama destin sax dëgg-dëgg du woon bëri man. Mais sama juddu fekk su gembali suma kër, man dama judd ci famille làmb. Damaa judd fekk sama mag capitaine PK di bëre, te li ma magee ëpp na 10 at, daanaka papa la ci man. Ma judd lukki ko ci moom, am 2 ans, 3 ans, 4 ans, ñuy ànd làmb, làmb kii ñuy bëtt baas làmb mbay mbapatu mbay sàmb mbappa boobu. Xam naa boobu yaa ngi fële, yaa ngi daara ja, mbapatu mbay sàmb géejawaay marché pënd, mbapatu Balla Gaye. Ñu dëkk Pikine Rue 10, ñu dañ leen daan topp. Sama benn magu Baye Fall Ablaye du ñu dàq mag Bekaay, sama benn mag suñu dàqee ba ñu sori ñu làqatu, bàyyi leen ba ñu sori ñu topp seen ginnaaw. Ba temps yooyu dañ daan toog buntu kër ga ba 1 heure, 2 heures du matin. Ñu ngi dëkk Pikine Rue 10, man fa laa juddoo. Ba 1 heure, 2 heures du matin ñu jël yoonu Rue 10 bi jubal dugg marché pënd. Dañ leen di topp, bu ñu demee ba ñu dugg ñu jaar taatu baas dugg ci biir làmb ji. Ñu nekk xay xale boobu, ñoom Ousa Sow ak ñoom Pape Konaté, ñeneen ñoo fa nekkoon star ci làmb yi. Bu ñu duggee dañuy ñëw di leen roy, di leen seetaan. Ñun kon dañoo juddu keppaaru Mansour Diop, Père de Gaulle, Boy Niang yar ñu, ñu nekk xale dundu làmb. Kon ñun en fait, comme lu tubaab naan le milieu détermine l'individu, mooy fu ñu yaroo moo ñu tax tey ñu doon mbër, moo tax tey ñu
Mais mbappatu kan nga mas a jël drapeau?
Man non, man moom li ma def ci làmb, man li ma def ci làmb bariwul njariñ. Nee naa la man même bu ma daanuwul woon kenn, même bi bu moom wëru rekkul woon mbër, damaa war a wax sama xalaat ci làmb.
Xaa déglu dem di bëtti ay baas te yow da nga naan ba ma da ngaa war a naan bu ma dem di toj mbappatu mbéy Mbappatum nangam.
Non, boobu xale laa. Non, dama lay wax.
Mais bi nga waxee xale da ngaa war na continuer di ba ni ma màggee, ba ni ma amee combat.
Non, xam nga man fi ma jaar yëpp xajul fii ci plateau.
Mais nga wax ni rek man jël naa mbappatum nangam wala drapeau nangam.
xam nga man dama la ko gàttalal. Yow bu la neexee nga ni man daanuma kenn, bu la neexee nga ni tekkiwu ma dara, am nga ci droit. Mais loolu même bu ma nekkul mbër, man dama la ne même bu ma nekkul mbër damaa war a wax sama xalaat.
Mais wax sa xalaat gi baax na, mais bul ko jiiñ li ngay wax sa xalaat làmb ji.
Kan laa ko ji?
Làmb ji.
Mais yéen a koy wax.
Non, ñun waxuñu dara. Ñun li ngay wax
Maanaam comme ni ñu gisee Bougane, xam nga Bougane comme ni ñu jékkee-jékki ne Bougane kat li muy nekk opposant moo tax état di ko teg lii.
Waaw.
Ñu ne Sidi Lamine li muy wax, xam nga Sidi Lamine mun naa am sax taxawul fenn di plaindre.
Si.
Mais nit ñi ñoo gisal seen bopp Walfadjri li ko état di teg. Léegi nit ñi ñoo gisal seen bopp ne ah Kona, pourquoi avant mu doon wax doon bëre normal? Man saison bi dama si daan bëre ñaari combat. Ñu ne Kona kat bi mu commencé wax 2017 ba tey, 2017 la commencé wax, 2017 la gëj a bëre. Est-ce que kon nekkul moom li muy wax moo tax bëriwul? Léegi nag ñu wax ko de, mais nag temps li naan le temps est le meilleur juge. Man dañ ko doon weddi. Man xanaa am na xam nga laa doon wax Kona CNG da koo aj, te man sama licence ngi nii.
Xaaral, xaaral, waaw, di nga ñëw ci Léegi di nga ñëw
CNG aju ma. Mais am na ñoo xam ne xam nga lan la wax naan Kona li muy wax moo, billaahi nit ñi ñoo koy wax, man waxuma ko, billaahi wallaahi nit ñi ñoo naan Kona de li muy wax moo tax. Man ay nit woo nañ ma téléphone di ma laaj ndax CNG daf maa aj. Man leen CNG aju ma, wala boog bu ma ajee yëgalu ma ko.
CNG kay kuy bëri lay aj.
Waaw, non, defal nànk. Maanaam pour ñoom comme maa ngi li may dénoncer, xam nga man nekkul ci état kese laa njëkk a wax. Man CNG laa njëkk a dénoncer, man CNG laay.
CNG da ngaa bàyyi ba ñëpp dénoncé Alioune Sarr nga raaxaloo sa dénoncé.
Déedéet, déedéet, maa ko njëkkee. C'est que Assane da nga comprendre gis nga nit balaa nga koy critiquer da nga koy xam. Mais li ngay def nii baax na, dina tax ma tontuwaaleel ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi am gis-gis bi nga am. Gis nga li ngay def nii man dama ko nangu, parce que li ngay def man xam naa ne xam nga ma, mais yaa ngi may attaquer pour génnee li nekk ci man ni xamul xam. Man je te comprends parfaitement. Moo tax mu nga may ma rek ma exprimer wu pour la bonne fois ñu comprendre. Man bi may attaquer CNG ak Alioune Sarr boobu, Alioune Sarr kenn ñemewu koo wax dëgg. Man bu ma non, c'est que du ma bëgg di wax ci sama bopp, day mel ni damay tagg sama bopp. Mais laajteel, man 2017 laa njëkk a dem Lutte TV, Buzz moom mooy DG bi. Buzz sax du ma bàyyi ma fen mu xam nga man rus naa toog fii di wax loo xamante ni daf may seetaan naan Kona moo mën a fen. Samay at lu mu tuuti tuuti jomb naa loolu. Te bu may wax ay tur laay tudd, Buzz ak Lamine ak Babacar bu gàtt. Bi ma ñëwee wax ba pare, Buzz na ma: Kona, li nga wax yëpp dëgg la, Mais ça va impacter beaucoup sur ta carrière. Parce que bariwul lu ñu koy gis. Mu ne ma li nga wax parfaite réalité, mais wallahi dina impacter ci sa carrière. Buzz moo ma ko njëkk a wax. Bi ma waxee loolu, comme c'est une première, kenn mësul woon gis mbër bu taxaw di wax pour la cause commune, maanaam di waxal ñëpp, maanaam naan lii jaaduwul, CNG bi mu ngi dagg alalu mbëri. Te boobu xam nga la kan moo bëre pare? Gris Bordeaux moo bëree ak Eumeu Sène, mooy seen combat bu metti ba. Ñu bëre bëre bu neex seen premier combat ba, deuxième combat ba, revanche bi, Eumeu Sène daan ko. Mooy combat boobu rek te mu neexoon, ñu dagg leen xaalis bu dul jeex. Te ñoom sénégalais yëpp kontaan nañ ci ñoom, amateurs yëpp kontaan nañ ci ñoom. Ma ne waa kon CNG lan lañ bëgg? Amateurs yi bu kontaanee nga dagg, amateurs yi suñ meree nga dagg, su làmb ji neexee nga dagg, su làmb ji naqaree nga dagg. Kon ñii xaalis la ñuy ut ci mbër yi. Ñu ngi dagg mbër licence su mbër yi, plus de 10 000 licenciés, te ñoom xam nañ ni 100 personnes duñ bëre. Kon alal jooju ñu ngi koy def seen poche. Waaye boo daanee ci biir géew bi mu leer nañ sax, dañ naan la boo joxul 25 000 duñ la jox sa victoire. Loolu sàcc la, muy recours. Moo làq làmb ji barki démb. Encore Eumeu Sène ak mu ba kii bëre bëre bu rëy, ñu war leen décorer pour ëllëg seen rakku mbër yi kat gis ne ah CNG de kon boo bëree bëre bu rëy da lay décorer, kon dinañ gën a farlu di bëre bëre bu rëy. Waaye dañ leen mujj sax dagg seen alal. Ma kaas ko. Lac de Guiers bëre moom Modou Lo, ñu dagg ko 7 millions 40 mille ci benn combat. Sàqiwul, dóorul arbitre, dóorul mbër, deful dara lu dul bëre ay avertissement ba dagg ko 7 millions 40 ba pare aj ko. Mu génn def déclaration, ñu tegal ko ci aj. Ma génn nag, c'est trop, c'est trop. Sama mag bu góor woo ma ne ma Kona, ma ne ko naam, Pape Konaté nekk Italie, yomb naa toog fii di wax lu nit di dendi, sama nawle la. Ne ma Kona mook Malal Ndiaye, ne ma doo, ne ma rakk yàq boobu maa ngi jóge ci victoire daan Sangomar bu grand mbooloo, combat baa ngi fii, dinaa ko teg ñëpp déglu ko. Man du ma wax lu nit di dindi, parce que du ma maanaam dam ëllëg damaa daan Yàlla doon leneen. Te ñi may dégg samay nawle lañ. Te ba ma dalee wax ba tey musumaa wax lu nit di dindi. Ndax ay fee laay wax. Pape Konaté ak Malal Ndiaye, sama mag bu ma bokkal ndey ak baay, ne ma Kona yàq nga sa carrière, li nga wax yëpp nag dëgg la. Mais CNG doole bu mu am ak nu muy def mbëri, borom néegu ñax du taal daay. Instant yi yaa ngi nekk mbër, déclenché nga bëre spécial Sangomar Grand Yoff gii la dëkk, yomb naa toog fii di ko fenal. Waaw, te da ngeen a toog ne man daanuma mbër. Bi ma commencé di wax daanul kenn, nañu dimbali, du mbër nangam, même bu ma daanul kenn. Bécaye Mbaye ku ko gën a xam làmb kum daan, mu ngi wax xalaatam ci lépp. Saa Njoogo ngi nii musul daan kenn, bëriwul, te mu ngi xalaat wax xalaatam ci ñëpp. Yaa ngi nii musoo daan kenn, bëriwoo, yaa ngi wax sa xalaat. Waa léegi Kona moom comme mbër la, comme mbër la, xoola, comme mbër la, dañ ko doon daan, moom daa war a noppi. Même buñ ma dee daan damaa war a wax. Te man dañ maa mooy ne damaa daan samay nawle. Du xoola sama premier combat maa ngi ko bëre bébé Modou Lo, moom laa bëreel premier combat, jour combat Lac de Guiers ak Eumeu Sène, seen deuxième combat revanche bi mooy bi Eumeu Sène, Lac de Guiers di jël tànk bi di ko dëj. Ma daan ko jël, ma bëre spécial. Man sama premier combat spécial laa bëgg bëre. Boo ñëwee Lamsaar, boo bëggee xam kan mooy man, da ngay ñëw Lamsaar ga ma dëkk, nga laaj Max Mbargane, nga laaj nga dëkk Lamsaar, man nan laa meloon. Man damaa toj mbapat, bëre Jonwaar, Fimela, Caalaan, Munde, Baasul, Baasaar, Ñoojoor. Man Ñoojoor laa daan teg sama saak. Déglu ma rek, tey wax dafa jot.
Yi nii waxoo ci.
Il faut ma wax, dama ne.
Mais mbapat yi.
Waa déglu ma, déglu ma, dama bëgg xam nga da nga maa attaqué pour nit ñi xam nu mu demee. Man Ñoojoor la dama rus naa wax lu nit di teggi. Man dama daan def 6 mois ci àll bi. 2009 laa ko tam, 2009. 2009 la booy ñaa nga may laaj, man booy ñaa moo ma yar. Gis nga bu ñu mosaan xuloo, xam nga lan la may wax? Jëlal gaa ñu yëg ci kaw di xeex. Booy ñaa mu ngi may déglu, ana ma ngi déglu, dégol mu ngi may déglu. Rus naa wax toog fii di wax lu nit di wala ñu toog naan damay fen. Booy ñaa moo ma yar, mook sama mag ñoo daan ànd. Man sama tur moo rëy rek, mais su ma la waxoon samay at nga bàyyi àdduna.
Mag nga.
Booy ñaa mook sama mag ñoo doon ànd, Pape Diop Junior ak Cek Junior. Pape Diop Junior maa ngi moom a bokk ndey ak bàyyi, Pikine mbooloo la nekkoon. Mook booy ñaa ñoo doon ànd, ñoo maase. Booy ñaa moo ma yar man. Bu ñu musaan xuloo wala mu wax ma def ma benn affaire ma bañ, daf may jox gant, jël gant ne ma nañ yéeg ci kaw. Ay une heure ñuy xeex man ak moom. Booy ñaa mii tey.
D'accord.
Kon man damaa bokk ci làmb, def lu ma war a def ci làmb. Dëgg nag laay wax. Man nag waxuma kenn moo ma def lii, waxuma kenn moo ma def laa. La ma daan def maa ngi koy def. Dew ma ci benn kër promoteur, waaye promoteur bu fi yoral xaalisu mbër ma wax ko.
D'accord.
Promoteur bu fi jor mbër billet ma wax ko. Bu ma ko waxee nag, bu leen neexee ñu téye seen combat, ñoo xam la bëy daan dundee mën na kaa dundee ba sax sikkim.
D'accord. Léegi ñu bàyyi la nga soufflé, Assane Mesere, le temps que ñuy ñëwaat. Déglu nga Kona, vraiment sànq li nga def nag neex na ma. Maanaam may ko temps mu wax, soo paree nga génn yow tamit li nga ci war a wax. Léegi yow mi daan wax di diaboliser kon Kona ak réew mi laay wax, man diabolisation laa koy teg ba keroog nga may tegal lu leer. Jaar war na la fi mu jaar. Nee na waxul musul wax benn yoon ni xeexal réew mi moo tax amuma lii.
Musuma koo wax.
Wala xeexal réew mi moo tax tëgguñu ma, te yow nee nga.
Ku am vidéo am na ko génne.
Nañ ko génne.
Waa d'accord, léegi nag.
Waaw.
Lan nga jàngat ci lii mu wax ni lii la daj, lii la doon def, mais injustice bi mu doon xeex ci ay mbër moo ko teg lii?
Waaw, xam nga jàngat bi ma si njëkk a def sax mooy bi mu wax si promoteur yi nii, moom mi bu bëggoon a bëre Dana bëre. Mënut a waat ni promoteur fekk si ko jox ko bolok, jox ko bolok mu bañ.
Bu ma bëggoon bëre bëre. Bu ma bëggoon bëre bëre. Waaw, léegi da nga may jël loo bolok far force.
Léegi lan moo tax jëlul bolok? Sa morom yi di jël bolok, jël bolok, mbër mu ndaw da ngaa war di jël bolok.
Waaw, da nga may jël loo bolok far force. Kat mooy mbër mu ndaw man?
Waaw.
Ku bëre sept combat ci làmb.
Waaw, mbër mu ndaw nga.
Man mbër mu ndaw laa.
Waaw.
Waa àggale.
Mbër mu ndaw la, petit mbër nga. Petit mbër mu ndaw da ngaa war di jël bolok force.
Waaw.
Jël bolok nga jaay ko supporter yi, jaay ko say fans, jaay ko say xarit, daal dem dugg si stade bi bëre. Boo waree dolli dolli, bu ñu la waree dolli nga dolli. Loolu la mbër mu ndaw di bëree.
Waaw.
Mais moom dafa ñëw mbër mu ndaw daan ñaari combat, daan ni man daanaka roi des arènes laa, te ñi mu wut a bëre mbër yu mag yi. Ah, gars yi ni ko boo jërul bolok duñ la tëgg.
Mais nit yaa tëggal sa bopp combat wala?
Gars yi ni ko boo jërul bolok duñ la tëgg, mu ni gars yi dañ maa bañ a tëgg. Tey bu bëggoon a bëre xam na ni ñuy tëgg.
Ah bon? Yow loolu nga da ngaa nangu da jaay bolok.
Waaw.
Waaw, xam nga man du ma nekk di xeex dara ba pare di ko def.
Waaw.
Man damay condamner utiliser bi ñuy utiliser mbër yi, di ko dénoncer. Man nee naa la sama combat yépp dañ maa fay. Max Mbargane mooy sama manager. Xam na ma bu baax avant Max Mbargane, Matar Ndiaye, li may wax xam nañ ko. Sama combat yépp lu mu tuut te teew, bu dee lu ndërëm la sax maa ko moom, dañ ma koy fay. Mais damaa am fan si club nag, damay jënd ay billets. Sama mag grand daf ma daan jëndal, mais comme ni am bol am 50 000 courtier. Mais xam nga mbër yi lan la ñuy def? Da ngay neexal pour am combat. Man am naa ton boobu asam ak intelligence.
Mais loolu ab diggante la.
Waaw, may ma, may ma.
Ab diggante la.
Non, am na ñoo xam ne xanaa gisoo mbër yu bëri dem nañ tukki ji. Am na mbër yoo xam ne bëri nañ Assane xola ba ñëpp xam leen, mais amuñu xaalis. Dañu mujj bàyyi fi làmb ji dem moodu moodu ci. Mën naa la fee limal ñu bëri parce que di nga am tur mais doo am sax paasu taxi. Da ngay génn nit ñi di la ji soxla yoo xam doo ko mën a faj. Parce que da ngay bëri ba ñëpp xam la mais doo am xaalis. Parce que bu ñu la fayoo xola maanaam yow da ngay yow yaay def ci làmb ji. Te nit ki nag nee naa la lu araam, booy def lu araam da nga ciy jéem a am alal. Te làmb dafa araam. Comprendre nga? Kon si làmb dafa araam.
Ah oui.
Loolu la yàgg a wax fu ne ni bëgg see génn rek.
Non, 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 man xam nga man Yàlla daf maa bind.
Bi yëpp xeetu daw génn la rek.
Mais kon naa lu tax mu Aram ba pare yow nga continuer bëgg ko bëgg
Waa gémmiñ ña ma jàpp rek. Maa ngi ñaan Yàlla baal ma. Mais làmb maanaam làmb bu dee bëree maa ngi Assane ñu ñëw nag ñu bëree fii maa ngi moom. Araamul. Mais la mu làmboo ak la nekk ci biir cirque bi nekk ci biir cirque, man maa ngi ñaan, man dama wax dëgg Yàlla maa ngi ñaan Yàlla Yàlla may sama yaay xamal la ma man damaa xam ne sama ñaanu waajur moo ma jàpp.
maanaam tuur deret beeg.
Assane ni nga may gisee nii li ma man aw ma gàllaaj. Man samay ñaanu waajur ñooy sama gàllaaj. Te maa ngi ñaan ñëpp nañ gën a fonkaat waajur yi. Gis nga Assane, barki Muhammadu Rasulullah, soo amee ñaanu waajur da ngay jeng rek mais doo daanoo.
Mais ñaan waajur ñëpp ko am, Sénégal yëpp ko am.
Waa non, damay wax rek.
Ñëpp la seen waajur di ñaanal.
Waaw, léegi ñun ñëpp nañ gën a góorgóorlu ci seen waajur yi. Te am ñaanu waajur nekkul am alal mooy tax nga am ko. Déedéet. Mën ngaa am alal nekkul gi def yóbbu sa yaay Màkka di ko may xaalis di ko jëndal dibi.
Mais sa waajur moom noo mel dana la ñaanal moom.
Waa déglu ma, déglu ma, déglu ma.
Yooyu yëpp boo ko defuti da lay ñaanal. Ñaanal waajur moom Sénégal yëpp ko am.
Nit nag mooy ñaanal boppam.
Ma ne Sénégal yëpp am ñaan waajur.
Waa déglu ma Assane, déglu ma. Li may wax ni c'est très important.
Mais dama lay xamal lool rek.
Gis nga waajur nga génn rek xelam dal, mu xam ne sama doom kat du gala jaane, du wuruj, du dugal loxoom ci taatu kuy dem, du tooñ, du sàcc. Mu toog am esprit tranquille, nga génn rek mu xam ne sama doom kat.
Mais yow moom da ngay tooñ moom.
Waa déglu ma, waa déglu ma.
Si tooñ nga dëkk.
Mu génn rek sa fitu waajur du toog wala lépp loo xamante ni yaa ngi koy def di ko indil ay jafe-jafe.
Waaw.
Loolu mooy problème bi. Mën ngaa bañ a am xaalis sax am sa ñaanu waajur. Mooy nga may leen jàmm, nga dalal leen, nga leen di rassurer, waaye nga leen di jege, waaye nga yërëm leen comme ñoom nun la yërëmee woon ba nga nekkee xale. Comprendre nga? Man sama waajur dafa ma doon ñaanal Yàlla ngeen am lu gën làmb.
D'accord.
Parce que sama yaay man loolu lañ doon ñaanal.
D'accord.
Ñun ñëpp sama yaay bu ñuy dem bëre ji, parce que bu ma jugoon entraînement sax takk suuf nii dafay day jooy. Sa Thiès rek wax na ko keroog, mu ne moom bu teelee bàyyi làmb rek yaayam moo tax.
Yaay mooy d'accord.
Parce que làmb dafa metti ba pare dafa am yu bëri yu ci laxasu yoo xamante ni dafay dox sa diggante ak diine.
D'accord. Ñi ngi ñëwaat ci loolu sax, loolu la ñuy tëjee léegi Assane. Kon ah dama ni loolu la ñuy tëjee lii muy wax nii parce que il faut ñëw ci ak licence am bi nga wax ni amu ko parce que fii ba ñu fee jógee dama bëgg sax mu leer
Tëj. Tëj daa tàmbalee ko. Ah.
Léppay leer.
mooy li ngeen fi defoon yow ak Jamaïcain, dama bëgg mu leer fi nañ. Loolu ci ndëj tëjtalu émission bi lay doon incha allah.
Waaw.
Léegi d'après li nga dégg lépp ci li Kona wax, ci li muy def, ci liñ ko teg ak lépp, ndax convaincre la carrément?
Ragal de la gis. Ragal.
D'accord.
Xeetu ragal leen daal ndax fu ne nii sooy bu wax dëgg Yàlla mbër ak moo mën a do man mi sax suba suba ma doonoon mbër damay bëre.
Waaw.
Ku bëgg a bëre xam nga fi ngay jaar ba bëre.
Mais ñoom nee na moom nee na dañ koy xeex.
Waa léegi kenn xeexu moom mooy xeex boppam.
Ah.
Nit da ngay takk sa fit bëre comme sa morom yi. Du dëgg. Ba takkee fit boo bëree rek da ngay daal di am combat. Waaye moom bu ñu ko joxee combat mu ni opposition wala ñu lu ñu la wax nga daw jéggi saako yi. Du noonu. Da ngay takk, da ngay jël ses responsabilités bopp. Ah, boo jël mbër la garaaw. Mbër la da am koy mbër lu mu def dagan na.
Mbër mii oui ma garaawut, mbër lu mu def dagan.
Waaw, Kona, Assane nag li mi ngi lay bëgg a ak Kona.
Non, sama moto bi la may indil quoi.
Ah, moto.
Waaw, dafa ne mu ngi buntu Walfadjri di may indil moto bi.
Mbër la, garaawut.
D'accord, waaw.
Kii bu bëggoon a bëree, wallaahi day bëre.
Waaw, waa léegi ci loolu Assane, yow ak Jamaïcain da ngeen fee ne da ngeen fee jàkkaarloo woon.
Waaw.
Nga ne da ngay tëgg combat ba ñun ñoo ko seede.
Waaw.
Ñu dem ba ci biir ñu ni Tafa Gueye numéro 2 amul licence.
Waaw.
Waaw, léegi moom mu toog di xaar, mu xëy xëy gis Tafa Gueye am combat, loolu lan la?
Waaw, xam nga son yi damay diglu bu baax.
Waaw.
Tafa Gueye numéro 2 amul licence.
Waaw, mais am na combat.
Licence moo jeexoon, entraîné moom ñoom ñaare yem, entraîné wuñ, demuñu ci écurie, gunge wuñu mbër, seen yoon nekku ci leen.
Déglu,
Moom Moustapha Gueye numéro 2. Léegi nag moom Moustapha Gueye numéro 2 bi loolu amee, am ku tëggoon ab combat, moom mi xam na ko. Combat bi semaine bii la.
Ban?
Combat bii mu Moustapha Gueye jël.
Waaw.
Semaine bii la.
Bii ñu nekk nii.
Waaw.
Ci la koy bëre.
Kam waroon a bëreel dafa gaañu, mënut a bëre. Léegi ñu war a aj combat gi, ñu woo Moustapha Gueye, mu ni baa ma risque ko, war a dem CNG pour defar kiyam si diggante bi.
Waaw.
Defar licence am, demaat écrit ba Fass balu leen pour Fass signé ko mën ngaa bëre, mu bëree si combat mutu semaine.
Ma ne kii
Moom mi ku ko jëloon, ku ko joxoon combat semaine du ko jël. Moustapha Gueye xam na ni moom boppam rek lay lijjanti, dina baa ma sawee combat bi rek bëree. Moom xam moom jéemu si dara, moo tax mu am combat, mais xam na ni Moustapha Gueye kenn du ko jox kenn tam fii ne moom mii.
Waaw, léegi avance boobu lu tax joxuñu ma ko man?
Nga ni?
Waaw, li tax jox avance bi, lu tax jox?
Avance ban?
Avance bi ñu jox Moustapha Gueye, lu tax joxuñu ma ko?
Yow dañ laa gisul ngay bëri, dañ laa xam ne doo mbër.
Waaw, kon lu tax nga may wutal combat?
Nga ni non sax damaa bëgg nga bàyyi wax Non, damaa bëgg kenn kuy waxati naan mbër yi doo jiital Kona.
Non, non, Assane.
Man loolu ma naqari rek. Man li ma naqari mooy Waaw, ku ma wax
Ah, liñ may tudd di tudd mbër yi. Waa léegi kon xanaa su ma bàyyi woon bëre di nga ma bàyyi, di nga ma may jàmm.
Waaw.
Waaw, mais man su ma bàyyi woon bëre tamit damay continuer di wax sama
Soo bàyyi mbëri continuer, ñu xam ne Kona mi kat activiste la, waaye dañuy dégg.
Waa léegi man.
Non, man xam nga lu ma naqari, da ngay gis naan ñoom son yi nañu toog naan waaw mbër yi nag, gis nga mbër yi moom macha Allah, am na mbër yu bëgg seen réew, ku demee ne Kona day wax ci réew mi. Kona bu waxul ci réew mi, lu muy def?
Waa léegi lan, léegi yow lan moo tax nga ni du ma mbër?
Mais
Léegi lan moo tax nga ni du ma mbër? Gëj a bëre.
Ma ne boo doon mbër da nga bëre.
Waa léegi kaay ma wax la.
Bàyyi nga bëre bu yàgg.
Ama Baldé xam nga kañ la gëj a bëre?
Bokku leen, Ama Baldé mi ngi entraîné.
Ama Baldé xam nga kañ la bëre?
Ama Baldé mi ngi entraîné.
Lan kii Zarko mi xaaral tuuti, xaaral.
Moom mi samedi, Samedi.
Xaaral, man xam-xam laa lay wax, da ngay werante.
Waaw.
Gis nga bu coow baree dëgg réer.
Waaw.
Zarko mi toog na 7 ans bëriwul.
7 ans yi mi ngi doon wax ci làmb.
Waa
Mooy boo ngi nii da ko daan jël ba mu nekkee fee.
Mais man maa ngi wax si làmb.
Da daan dugg dugg.
Man maa ngi ci Sénégal.
Da daan dugg di dëkk ay mbër, da daan dugg di dëkk ay mbër.
Waa déglu ma fii.
Mi ngi dëkk.
Man maa ngi Waaw, wuy ma, gis nga yow.
Kenn de. Fi dëkk.
Waaw, wuy ma fii. Zarko toog na juróom-ñaar, demoon na sa laa moodu moodu, xam nga man maa ngi fii Sénégal.
Waaw.
Zarko daa demoon di moodu moodu.
Waaw.
Boo bëggee dégg de, gis nga bu fekkee Modou Lo ngi nii mooy roi des arènes, kañ la gëj a bëre?
Waaw, am na combat.
Eumeu Sène mii nii toog na fi, xola, toog na 5 ans yu mu bëreewul Eumeu Sène.
Waaw.
5 ans, juróomi at.
Waaw.
Avant muy bëre Balla Gaye bu njëkk ba di ko daan 2009. Toog na 5 ans bëreewul.
Waaw.
Gis nga maanaam man, Assane, kañ dama la koy répété li la ko répété, même su ma doonul woon mbër.
Waaw, man d'accord naa. Man bëgg naa de, damaa bëgg nga ni man du ma mbër.
Waaw, déglu ma. Mën naa laa limal fii.
Waaw.
Abdoulaye Ndiaye mbër la.
Abdoulaye Ndiaye du mbër.
Day def ci làmb di dindi.
Waaw, man d'accord naa.
Di wax lu di wax xalaatam.
Damaa bëgg laa comme ñoom sooy buñ toogee.
Waa léegi Pawlish Mbaye mbër la.
Déedéet.
Xam nga nee na man su ma doon dem bu ma bëggoon combat naa bëre.
Waaw.
Ay man damay dem si làmb ji di dëkkante. Pawlish Mbaye daa dëkk, kan la dëkkante?
Nga ni.
Kenn la dëkkul.
Te teewul bëre na.
Mais moom Bëriwul pour.
Teewul jox nañ ko combat. Kii mbër la. Ouzin Keita mbër la.
Ak ñànku.
Waaw, non, attends, damay laaj. Ouzin Keita mbër la.
Ñooñu duñ ay Ñooñu duñ ay Ñooñu duñ ay Bëriwuñ.
Est-ce que ñëw nañ ci làmb ji dëkkante? Est-ce que dem nañ kër promoteur? Est-ce que jël nañ ay billets?
Bëriwuñ de.
Est déglu ma.
Bëriwuñ.
Espèce Pawlish Mbaye ak kii bëriwuñ fi, ak ñànku bëriwuñ.
Bëriwuñ.
Ah kay.
Pawlish Mbaye ak kii ak kii Ouzin Keita laa.
Bëriwuñu. Mais bëriwuñu.
Mais déglu, Pawlish Mbaye ak Ouzin Keita.
Combat bi rek, mais bëriwuñ.
Non, xam nga débat de bas étage ngay def.
Bëriwuñ.
Pawlish Mbaye ak Ouzin Keita laa, bëri nañ wala bëriwuñ?
Kii laa wax, ñànk mi ngi.
Waaw, dama ne la non, dama la bëgg xool pour tontu la.
Ñànk ak Papis
xoolal sooy bu pour tontu ko ne ko maanaam man ma bëree ak ma ñàkk a bëree, boo may xas da ngay ñëw ci samay idée. Da ngay ñëw ne ma ah, Kona.
Non, c'est c'est Idée moom wax dëgg Yàlla, idée yi ci baax bëriwul.
Waa déglu, déglu. Waaw, léegi da nga ma ciy attaqué.
Ci idée yëpp tooñ la.
Waaw, da nga may attaqué, da nga naan ma Kona kat.
Ak dugg ci poste jàmbur.
Waaw.
Lëmbaaje ko. loolu baaxul.
Waaw, déglu Pas déglu ma, bul dugg foofu. Damaa bëgg nga déglu ma. Li ma lay wax, dama leen la soo ma bëggee attaqué, da nga may attaqué samay wax.
Waaw. Mooy say wax jooju laa wax nii nag.
Si say fait. Mais ñëw naan ma ñëw naan ma yow war ngaa war gis nga yow mi Assane.
yooyu laa wax.
Waa déglu.
Man wax ma war a da ngaa war a wax de. Da ngaa war a wax si réew mi, mais man lii laa wax, dama ne ñi naan koo naa ngi nii li muy waxal askan wi moo tax nanguwuñ koo tëgg, loolu laa bëgg mu jóge fi.
Mais loolu noonu nag. Loolu boo koy boo ci attaqué.
Loolu laa bëgg Bu jógee
Mais Assane,
Loolu da ngay fexe, xam nga la nga war a xam nga yow daa ngi doon fexe, xam nga moom mii mu ngi nii, nit ki da ngay nangu, yow yaa ngi nii da nga doon fexe pour mu bëre.
Promoteur bi wax la lu mu deful.
Non, da ngay bëre.
Waa déglu ma.
Da ngay bëre.
Du yow yaa may utal combat. Xam nga tey man su ma neexoon tey nga ñëw ne ma da ngay bëre, mën la bëreewu ma, loo ci mën?
Waaw, ma Si loolu nga jëm.
Lan nga ci mën? Xam nga, non, dama ne la Pour maanaam
Si loolu nga jëm. Si loolu nga jëm, mais bëre moom da nga ko def par force.
Pour xam nga yow nee nga ma doo mbër ba pare na xam nga moom nee na ma doo mbër.
Yow sànq nee nga ko.
Du ma mbër.
Du mbër. Non, léegi nag dama ne ko doo mbër, mu lànk. Mu ne kon da nga bëre par force.
Non.
Mbër nga.
Xam nga le problème a nekk.
Amul ñu bëri ñuy seetaan nii, amul kenn ko si mën a bind ni kon ak diw.
Waa déglu ma.
Waa waa léegi
Waa léegi man
Loolu na dakk
léegi bala ñu ñëwee ci combat bi léegi, xaaral.
Man dama laa bëgg a xamal.
Yow sànq ci suba da nga ni Kona amul licence.
Licence du
Waaw.